Cheikh Abdoul Aziz, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasir xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi miqdaaril azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Di jiital si nuyoo bi xalif dëkk bi di Cheikh Thierno Alioune Sow, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ñaan Yàlla yokk wér ak wérle bi, Yàlla wàcc ko sunu kanam, ñu yàgg teg te njaboot gi yépp. Di nuyu chef de village bi nga xam ne mooy représentant président de la République, di représentant autorité administrative yëpp nekk ci localité bi, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu sunu sëriñ Cheikh Moustapha Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaar bu baax. Di nuyu sëñ Bàcci Diop moom tamit ak population Mbarick bi yëpp ñu fi fekk tey. Di am contentement tey teew fi tey si kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala, ndax sunu borom la soob ñu ñëw fi tey. Ndax ba veille bi wala avant veille bi sunu xel xam waxul woon ne dina fi ñëw, mais Yàlla am na lu muy roof ci yow rek, su la bëgg am, su la nammee def am lu muy di yokk ci yow rek, am na lu mu lay fu mu lay jaaree. Kon yëg-yëg boobu Yàlla na Yàlla bu mu naax saay. Ànd fekk sama adjoint di Cheikh Mouhamad Fadel Sidibé bi toog nii, def na fi 4 at, defe naa moom ngeen gën a miin. Yàlla def ñu def fi ñun 5 weer, waaye nag def dafa mel ni def nañ fi 5 at. Ndax ku gis tey nu may waxee, ndax dama lot trop, làmmiñ bi lot trop pour wax, ndax yëg-yëg bi ma am tey bi ma duggee fii nii. Ku ko wax ak ku ko waxul xam ne soo tegee sa tànk fii nii si Mbarick, dëkk leer, dëkk ñaan la. Ndax jafe na autorité di wax mu feeñ ci làmmiñam wala si kii, ndax li muy yëg si xolam mënu ko génnee si làmmiñam, ndax dafay fees dell. Sëñ bi, ñu ngi kontaan bu rëy ba ngeen ñu boolee si bés bu mel nii. Bés bi nag li nga waxoon yëpp gis naa ko, ndax bés bi xam ne ku ko gis xam ne Yàlla leen, Yàlla kese la. Yàgg nañ def ay manifestation, dem nañ fu nekk, ndax sama waajur préfet la woon, organisé na ay màggal, organisé na ay gàmmu, ma juddoo si, yaroo si keppaar boobu, ñëw nekk ci di si organiser. Kon su ma nee xam naa li may wax rek, parce que xam naa li may wax. Folklore dafa bëri léegi, da ngay organiser way yi bëri, tëgg yi bëri, yeneen ak yeneen bëri. Du ma ne Yàlla amu fa de, Yàlla rek a xam. Waaye nag ku bëgg lu neex dëgg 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 mu saf sàpp, defe naa soo ñëwee fii, soo amee lu la Yàlla may, di nga am loo yëg. Rawatina nag ñu ñëw suñu kër sëriñ, ñoo ngi jéggalu bu baax li ñu toog ci kaw, ñoo ngi koy jéggalu di ko tuub bu baax, ndax nomba tànk yi Yàlla def moo tax nag mu demee wante su noonu suñu sago toog ci suuf nekk taalibe comme ñëpp, te loolu la ñuy dund. Dine Kër Mbarick, sama adjoint mi ma koy wax, vraiment bi ma ñëwee ba léegi mosuñu ko dégg ci benn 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 ñi boole ne am na li fi xew nag, nañu ñëw àtteeg li. Kon nit soo ko yaree ci wàll ci yoon siraatal mustaqim rek, da ngay gis ne seen dina am dëkk bu dal, dëkk bu boo xam ne vraiment su dëkk yépp doon roy ne fii Sénégal dina gën a am jàmm. Ndax duñ fi dégg ñuy nekk ci réseaux sociaux yi di wax naka su doon kilifa diine yi, kilifa aada yi, ndax loolu pas-pas moo dem ba réer. Seen pas-pas su woowee rek te tooyaluñ ko, da ngay dem ba day wow koŋ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun daal su doon suñ sago, démb sax la ñuy commencé ñëw fekkee yool beeg yëpp, ndax démb dañoo demoon dexle pël xadara foofu noonu, comme dañ leen waxoon dinañ ñëw, ñu xadara foofu noonu, ne tey suñu xëyee lu mu xat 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 dinañ ñëw fekkee lii nii. Moom ko bi ma duggee fekkee ñu fekkee kaamil bi, dama sant gën a dolli sant Yàlla, ndax fu ñuy jàngee kaamil, wàcc kaamil, donc am na loo xam ne vraiment ku Yàlla dimbali rek soo ko fekkee da ngay gën a sant Yàlla. Ñu dégg fi ne wàccee nañ fi ñetti kaamil. Alhamdulilah, Yàlla mot nangu lépp. Suñ ko defoon rek ñibbi doy na, waaye nag bëgg ñëpp jëriñu moo tax ngeen ne ngeen woo ñëpp.
Ku Yàlla dimbali nag di nga fekkee lii. Ah, dañuy ñaan Yàlla nañu fi Yàlla yàggal, ñu yàgg di ko teewee lu jotaay yu mel nii. Xam nañ ne tamit problème mu ndox parfois dafay am, xam nañ ne doo leen ko dégg, ndax li ma gën a neex seen communication, gisuma benn yoon ñu ñaxtu ko di, te dañ koy xam. Te it si ak fii ak ay fan yu néew wala weer yu néew ak forage ci Sall bi, xam naa fii ak 2 weer dina pare, dina ravitailler dëkk yëpp ba nga xam ñu amoon problème mu ndox dina dootul amati. Donc dootul amati, incha Allah rabbi. Si wàll courant bi nag, amoon ngeen dotation lampadaire si phase yi ñëw mujj, amaan na beneen dotation boo xam ne joxaat nañ leen si ay lampadaire pour mu gën a leeral dëkk bi. Dina ñëw si fan yu néew moom tamit, incha Allah. Def nañu répartition bi ba ku si nekk am na quota, fàttewuñ dëkk bii nii, am na si quota am. Waaw, commencé na, am na quota boo xam ne commencé na wàcc Looro, dafa coïncider ak beneen quota bi parce que Looro dafa yéex a jot, mais maa ngi romb si mbedd bi, ñu ngi wàccee lampe yi. Amaat na beneen phase buy ñëw, dinañ leen joxaat yeneen lampe encore, bokkul ak lampe yi ngeen war a jot. Donc dëkk dinañ ko def si dëkk bi mu gën a leer, incha Allah rabbi. Ah, bés bi bésu ñaan la, sëñ bi, bésu dolli sant Yàlla la, ndax da nga wax kàddu gu am solo. Xam ne tamit borom may rek am na ñoo xam ne soo leen xoolee jarul sax ngay xam ñi ngay xaar ñu wax, soo leen xoolee nga xam ne ñii am nañ may Yàlla te nii nitu Yàlla lañ, te gis nañ ko si jataay bii nii. Li Al Amin waxoon rek radiyallahu taala anhu, nee na am na nitu Yàlla yoo xam ne ku jàkkaarloo seen xar kanam, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar. Jotaay bi nga xam ne ay boroomi xam-xam ñoo fi nekk, am na ñoo xam ne suñu waxee baat rek Yàlla nangu ko, asantuma ñu boole fi nekkandoo. Kon dañuy ñaan rek ñu ñaanal réew mi, ñaanal son excellence monsieur le président de la république bi nga xam ne moom la Yàlla soob mu dénk ko réew mi. Ah, yéene bu mu am si Sénégal, projet yi mu fi am pour Sénégal gën a naat, gën a am jàmm, ngeen ñaanal ko Yàlla def ko nga xam ne ñëpp dinañ si gis seen bopp. Ndax nit moom su jiitee nga xam ne moom la ko Yàlla soob mu jiitee, dañ koy ñaanal Yàlla yokk jàmmam te yokk yéene bi te mu doon lu mu jig si wàllu diine gi, si wàllu économie, si wàllu lépp. Sëñ bi tamit nga wax kàddu goo xam ne si wàllum dëkkandoo, ndax defe naa ne Yàlla dénkaane dëkkandoo ba yaakaar ne soo dee da lay doon, te léegi lépp luy lore àq dëkkandoo, àq dëkkandoo Yàlla nañ si Yàlla musal. Dëkkandoo dafa doon loo xam ne mun na la, mun nga jaamu Yàlla ba bëgg a dee, lu ndaw si dëkk ak dëkkandoo xañ yàqal la ko. Donc nañu fonkaat ak dëkkandoo te nga xam ne ah bàmmeel xat na, xat na lool, waaye nag Yàlla nañ Yàlla àtteeg yërmandeem. Ñun daal defuñu lu dul am contentement, ndax lott nañ li ñu bëgg génnee yëpp mun ñu ko génnee. Seen xol sedd na guy, te dañ fiy faral di ñëwaat di taataan di sàkku ñaan, ndax ñëw sa kër sëriñ moom di yëkkati kàddu, ñoo ngi koy jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala. Waaw, donc am na li ma doon wax rek pour àdduna moom ko fàttalil. Dañuy romb si àll bi gis ñuy gor kii, xam naa ne loolu tamit population war nañ am relais boo xam ne di aviser eaux et forêts, parce que loolu suñ koy def day jur si changement climatique, te changement climatique mooy waral jékki-jékki nawet jeex, mu ëgg ñëw, yeneen ak yeneen ñëw, muy jur loolu da siy jouer bu baax a baax. Ñi koy def xamuñu impact négatif bu muy am, mais suñ ko xamoon duñ ko def. Donc loolu day indi loraange bu am bu jéggi dayoo. Am na beneen tamit bu am solo boo xam ne muy révision ordinaire, nga xam ne mi ngi war a jeex au mois de juillet, 6 mois la war a def. Commune bu nekk am nañ fa commission buñ fa def. Am na ñoo xam ne dañ doon voté Dakar, bëgg voté si seen dëkk, donc suñ demee si commission ba dinañ leen changer fu ñu war a voté. Am ñoo xam ne amaguñu woon 18 ans, war a am 18 ans si mois de juillet, suñ demee tamit dañ dugg, dinañ leen inscrire pour ne fii ak boobu dinañ mën a voté. Pour ñu am ñoo xam ne nag seen carte dafa leeroon, ñu wutaat beneen carte d'identité, du ñu mën a voté. Suñ demee dinañ fexe ba mën a voté, ndax nit soo bokkul si lay choisir ñi lay yëlif ëllëg, lu dal sa kaw nag yaa ko yóbboo sa bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh Abdoul Aziz, ab Abdoul Aziz de bu nekkee kilifa moom ñamu ilif war nañoo sant Yàlla. Abdoul Aziz yëpp fi ñu mos a jaar, tur bi boo ko toppee ci cosaan ba léegi jàmbaar rek lay nekk. Fu mu ilif dëgg ak maandu la fay doxal. Kon yéen ñi mu ilif dëgg ngeen li mu santaane na ci ñëpp jàpp te dimbali ko. Macha Allah.
Kon dalal ak jàmm. Defe naa sa benn nawle moo fi daan ñëw at yi yëpp, ñu ngi ci ñu bari jaar nañ fi, waaye ku mos a ñëw fii ñu affecté ko Sagata, bu ñëwee Mbari sant Yàlla, Yàlla yoo ko garaata. Yow tam bëgg nañu boo fi jógee rek déggal sous préfet directement, maanaam préfet directement, gouverneur ak ya cay topp. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ci barke dëkk bi, sëriñ bi dana la ko ñaanal. Léegi nag ñu fas yéene teewlu xat mu nekk mooy ñaan. Ñaan ni ma koy faral di waxee ci misaalu.